Maïmouna Ndour Faye lay wuyoo ca 7TV. Ñu bari daal dañoo def taxaw seetlu ni Maïmouna su dalalee opposition bi dafay xuloo ak ñoom lu bare bari, rawatina démb bi mu dalalee Tahirou Sarr ba mu am yu mu ko wax daal jur na Maïmouna mel ni ku àndutal ak sagoom. Ñu dellu si waat.
Est-ce que je vais retrouver cette perversion du patriotisme? Parce que li nga fi wax, jël Sénégal jiital ci Sénégalais yi, nga ne patriotisme ci militaires yi la baaxoo.
Non.
C'est-à-dire tu es un combattant pour ton pays. Ça, c'est du patriotisme.
Non, suñu xoolee origine.
Et c'est différent du nationalisme.
Il faut savoir aussi le sens des mots. Xam nga, c'est trop facile de faire du journalisme, utiliser des mots yoo xam ne maanaam kam xamoo essence bi, c'est important.
Ah bon, c'est grave.
Bah Non, mais loolu moo am ci Sénégal. C'est ce qu'on trouve.
Mais moi je fais pas partie de ces journalistes.
Je ne t'accuse pas.
Non, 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 attention.
Ah, je ne t'accuse pas.
Attention, attention, ne balance pas ça comme ça.
Léegi mën nañu ko ne ci nationalisme.
Xam nga yow li la tax a ñëw fii, xam nga li la fi tax a ñëw.
Dara taxuma fi ñëw.
Non, si, xam non, xam nga
Je prône une politique boo xam ne c'est l'intérêt des Sénégalais. Loolu kese moo tax a ñëw.
Xam nga li la tax a ñëw fii, xam nga la valeur de ce plateau là.
Maïmouna.
Donc je n'accepte pas cette insulte là, s'il te plaît.
Maïmouna, Non, du insulte.
Non, mais si.
Non, non, ça passe
Dire à quelqu'un da ngay utiliser des mots que tu ne connais pas, pour man c'est y a pas pire insulte.
Maïmouna, c'est pas une insulte.
Je ne l'accepte pas.
C'est-à-dire que dañu tàmm di utiliser ay mots. Xam nga lu grave.
Yow yaa
Yow yaa ngi jël nationalisme di ko caricaturer. Pourquoi? Simplement parce qu'il y a une dame qui s'appelle Marine Le Pen en France, ou il y a une famille qui s'appelle Marine Le Pen en France, qui insulte les musulmans, qui insulte les étrangers. Yàgg nga ma seetaan, da nga mës a gis may insulter étranger, da nga mës a gis may insulter benn religion.
Alors may ma rek.
Mi ngi noonu, Maïmouna Ndour borom 7TV, ñu ngi koy nuyu di nuyu mboolem ñu ne foofu la ca 7TV. Assane, Maïmouna daal nee nañu bu dalalee opposition bi dafay naqari deret lool, ba sax des fois yi muy def gars yi boo ko heurté mu jàppe ko insulte, ndax dem na ba ni waa ji daanaka li nga ma def insulte, maanaam saaga la. Ndax yow noonu nga ko jàppee?
Waaw, li ma dégg fii dama wax dëgg Yàlla du dara moom, amul benn problème moom. Élément bii ma dégg nii.
Waaw, am na yeneen seetaan émission bi.
Waaw, seetaan naa ko moom, mais élément bi ma dégg daa wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Waxtaan la rek.
Ok, d'accord, c'est bon. Alaaji. Waaw, 99 ñu baal ma, nee nañ mooy pur.
Ah, pur.
Waaw, pur ñoom moom 99. Ayca, ñu ngi nuyu waaje candidat ba.
Waaw. Waaw, may mun a de, macha Allah.
Ñi muy dalal da nga ci am ab jàngat ci diggante opposition bi ak pouvoir bi.
Waaw, xam nga aba Tahirou da ko dóor coup quoi. Waaw, dafa te dem démb may mun a daa jël coup quoi. Waaw, da daan joxe ay coup nag, mais xam nga par exemple la plupart am na ñoo xam ne mënuñu encaisser. Pourtant li Tahirou wax, bu ko Tahirou waxoon, ne ko may mun a déggoo séeréer, est-ce que dina ko naqaree nii?
Non, du ko naqari.
Bu ne ko woon déggoo olof, est-ce que dina ko naqaree nii? Bon, li ko naqari mooy Déggoo tubaab.
déggoo tubaab.
Loolu mooy li nga xamante ne bi mooy li garaaw.
Bam jaral ko ñu nar a quitter plateau
bi. Bu ñu ko waxoon ne ko déggoo séeréer du ko naqari, bu ñu ne ko woon déggoo olof du ko naqari. Ba mu jaral ko mu war a arrêter plateau bi. Loolu mooy li nga xamante ne bi mooy li garaaw. Bon, may mun a tamit dafa war a xam ne nii ni mu ko mettee. Parfois noonu lay dalalee nit. Mu ne ci nit.
Waaw.
Mu ne ci nit mu naqari sénégalais yi trop. Te foofu moment boobu da nga koy gis day ree. Di joxe loo xam moo tax booy yi tamit bi ñu yëgee ni naqari na ko rek, ñu partagé ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Maanaam booy def émission. Émission moom lenn la. Maanaam boo seetee Tahirou moom xam na plateau bi mu jëm. Te préparé na ko.
Xam na ko.
Waaw.
Waaw, parce que yàgg na suivre ndaw si.
Waaw, Tahirou xam na coup bi mu dóor de.
Yi mu def it moom moo ko tey de.
Da koo dóor coup, xam na ko.
Moo ko tey.
Dégg nga bi mu koy.
Parce que def na ko ñaari yoon.
Ci biir naa ko non, bul yàq sa maquillage quoi, après xam nga yooyu yëpp.
Waaw, ak bu la neexee couper désenteur bi. Tey war na ne bu la neexee couper désenteur bi. War naa couper désenteur bi jàmbur.
Dane ko ma jóg bàyyi la fa, moom moo ko invité ne ko bu kii ma jóg bàyyi fa. Tey lu muy doyee di fa moo tax mu ne ko couper disjoncteur.
Waaw, war na si communication bu bandi la
C'est que Tahirou li mu def, bon, am na ñu bari ñoo xam ne partagé nañoo ak moom gis-gis bi nga xamante ni moom la, parce que Maïmouna tamit na nangu di encaisser ay coups quoi. Parce que booy dóor ay coups tamit, bu ñu la dóoree coup léeg-léeg nangu la encaisser, foofu la ñuy xamee ndaanaan quoi. Mën nga jël coup te du feeñ ci émission bi.
D'accord, mais Est-ce que opposition bi dañuy ñëw xam ne jigéen la ñu bëgg koo noggatu?
léeg-léeg nga invité nit. Waaw, non.
Parce que nii ñuy def Jigéen.
moom loolu la def boppam. Maanaam non, déedéet. Maanaam xam nga ay jigéen laak yooyu.
Waaw, mais jigéen Non,
victimisé non, du question ay jigéen la. Mbir mi du question ay jigéen la. Xam nga c'est que boo ko yóbboo foofu rek, day nekk beneen mbir.
Ah non, jigéen
Ay jigéen la, non. Xam nga
Jigéen dafa néew doole.
Déedéet, jigéen dafa néew doole.
Des fois nga gis ko dem di ko wax yoo xam Lan lay bañ?
Mais moom loolu lay bañ. Moom loolu ngay wax noonu sax nangu ko ay.
Jigéen
naan la jigéen la, jigéen la. Non, du question ay jigéen la. Ay nit ñu toog lañ di def émission. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waa ji làkk teg nga ko. Xam nga tey lii Tahirou wax, man gisuma benn yoon problème boo xam ne mi ngi ci nekk. Waaw, mbirum Sénégal, sénégalais yi ëpp la ci loolu kay, moom la réew yëpp di woote wala déedéet. Dafa mel ni loolu la Tahirou wax. Li nga xam ne moom la Maïmouna Ndour Faye wax. Maanaam dëkk bu ne loolu ngay wax. Maanaam balaa kañ ma keneen kañ sa waa réew ba pare.
Waaw.
Xeej ci yëf yi. Loolu la sénégalais yëpp di wax. Loolu la ñuy woote. Boo demee beneen dëkk, loolu la ñuy woote. Maanaam dañuy woote pour seen dëkk ñu gën caa jëriñ. Am na benn français bu ma dégg ker temps yii passé, mu ne xaalisu France ne kiiwu France, kiiwu français yi, waa ji tontu ko ne ko ressource Afrique tamit c'est pour les Africains. Pour te dire que ni loolu mooy li nga xam ni mooy dëgg. Ci loolu lañ war a dox.
Ok. Si.
Waaw, donc loolu mu.
Maanaam kon déggoo tubaab wala dafa mel ni da nga déggul tubaab jarul xuloo quoi.
Non, déggoo tubaab Déggoo tubaab jar sa xuloo. Déggoo tubaab. Nga ne ko expliqué ma.
Waaw, mais invité war naa ñëw Non, mais alaaji, invité mais invité war na ñëw ci plateau jàmbur.
Déggu tubaab parce que Waaw, mais bu déggu tubaab, bu déggu tubaab.
mel ni kuy xas. Waaw.
Tubaab bi Tahirou làkk déggu ko.
Yow alaaji, bu ñu invité ñëwoon fi takk soo di la wax façon yooyu.
Xam nga fii moo tax Xam nga ñun ñu am ah.
Bu invité ñëwoon fi takk soo di la wax façon yooyu.
Non, man boo ne ma déggoo tubaab, wax dëgg fa Yàlla aw ma ci benn problème ci déggoo ma parce que dégguma tubaab man.
Waaw, mais loolu yow Waaw, mais loolu yow.
Yaa ngi dégg, waaw, dégguma tubaab.
Léegi bu ñu ñëwoon fi ni la xamoo dara, man daf may metti.
Non, bu ñu ma xamoo dara amul problème, wallaay amul problème.
Ah.
Déedéet, damay xam ni loolu baax na, lenn la pour ma mën a xam dara. Bu dee xaw ma dara, xamal ma. Ah.
Ok.
Ba parce que moom bi mu demee ba invité Tahirou rek, am na lu mu bëgg Tahirou xamal ko nit ñi, du dëgg. Li nga bëgg Tahirou xëy na xamal ko nit ñi, du pour yow, du pour moom la Tahirou di xamal, mais nit ñi lay xamal. Moo tax nga jël ko teg ko ci sa plateau. Mais buñ la wax loolu naqari nga xañ lépp nit ñi, loolu dictature la.
Non, mais plateau mujj naa yegg.
Maanaam wax ma lu ma neex wa ilaa.
Non, muy non, affaire mujj naa yegg.
Ah.
Mujj na yegg.
Waaw, mais li mu def ci diggante bi, loolu waru ko def.
Ok.
Warta xëccu noonu quoi. C'est que il faut être professionnel ba sës. Lan la ñuy wax professionnel? Assane Mesere mi jël na coup ci biir émission, mu gérer ko, def émission ba jeex, ñu xam ne ndaanaan la. Mais Assane Mesere saa yu jëlee coup, ñu yëg ni jël na coup, ñu xam ne cuune la.
Pourtant yàgg nañ ko dépassé ci plateau te du wax. Am na ku ni ko foon xaw ma am nga ñaata jëkkër, mais dafa reetaan bàyyi.
Kooka la.
Bi mu jàllee la doog a
Kooka la. Mais reeja sax, reeja du ree de.
Dama lay plainte si biir.
Ah, après.
Non.
Ah kay.
Ah kay, après wax nañ day
Ci biir émission.
Ci biir émission.
De waaw.
Non, après la loolu génn Assane. Ma ne noppil yow, nee nga woon amoo ci xalaat.
Élément bi nga teg laa wax.
En tout cas daal, nit ki daal, wax dëgg fa Yàlla, média yi boo ci nekkee, il faut que parfois ngay xam ni ki nga jàkkaar lool, maanaam du sa doom.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Du sa doom, du kilifaam, doo lennam. Da nga koo invité mu ñëw defal la émission.
Waaw.
Ki nga invité nag mu ñëw da nga defal ko émission, lu mu la wax amul problème. Gan sax dañ koy muñal. Yow bu la nit gane si woon rek, mën na def affaire yoo xam ne ci kër gi neexu la. Mais da nga koy sëkk.
Man damay xeex ak gan de, damay xeex ak gan de.
Ban gan nga fi nga xeexal? Damay xeex ak gan tax mosoo xeex ak benn gan.
Waaw.
Ban gan nga fi mos a xeexal?
Gan gu réglé rek.
Waaw, wax ma ne ma xeex naa ak benn gan. Da ngay joxe exemple. Boo ne ma damay xeex ak gan, da nga may tegal ne ma ak diw ba mu ñëwee sama kër, def lii, dama koo dóor.
Moo doog ni ci màggal gi moins 5 ñu xeex ci Tuuba.
Mooy sekk Modou du woon sa gan.
Waaye
Moins 5 ñu xeex.
Waaw, donc en tout cas daal.
Voilà, loolu dafa war a am ci télé yi nag, maanaam da ngay ñëw télé ñu tënk la naan waroo kii soit professionnel. Mais nit day ñëw di la jàll ci plateau.
Non, dafa war a Kaay ma
Fii ak defuñu fi émission nga doon nga contre, nga dóor nit contre kii du loolu.
Ah mais c'est que non, dafa war a lool.
Ay soit professionnel loolu moo lay rey.
Xam nga En tout cas daal, lu gars yi meroon bërki démb, bëgg nañ ko démb.
Démb.
Waaw.
Waaw.
Tahirou jàmbaar.
Émission démb daa fay bi jàll.
Waaw, da koo fay kay.
Yow
Suul na ko, gisoon ni mu ko suulee. Lu gars yi meroon bërki démb rek, bërki démb kat dañoo nekk di théâtre.
De man damaa wax dara.
Non, tey moom da ngaa ñëw sol gant ci wax yëfi toog naan ay mais li mu wax fii nangam. Noppil.
De man waxuma de. Xanaa kuy noppi day wax. Man waxuma di. Da naa bu ree.
Ñàdd ngay def.
De man kay waxuma dara. Maa ree dong.
C'est bien.
Waxuma de.